Histoire nii la demee. Avec le 19 janvier la am. Waaw, le 19 janvier la am fii ci gaz Nioro Kaolack. Waaw, booy bi dafa jóge Touba, indi doomam wàcc fii ci gaz Nioro, fekk jaay toog, mu yor ñaar, mu yor saakam ak benn mbuus, te xale bi. Bu mu téye xale bi léegi ñëw fekk ñi ñu toog, mu dénk leen saak bi ak mbuus bi, ne leen ma leen ma dem seeti fii te seetal leen sama bagage, ma dem seeti fii sama benn mbokk. Léegi bu mu ñëwee dugg biir si biir koñ bi, sànni xale bi ci biir foos bi. Bu mu sànnee xale bi ci biir foos bi, daal di retourner ñëw. Waaw, bu mu ñëwee fekk ñu mu jënkoon saak bi, mu ñëwaat récupérer saak bi. Kenn ki ne ko: "Yow taxawal, soxna si, yow taxawal, ndax bi ngay jóge fii yow yaa ngi téye benn xale, ana xale bi?" Mu ne ko: "Man a xale." Mu ne ko: "Yow yaa ngi téye woon xale." Mu harcelé ko gaayan bi. Léegi bu mu harcelé gaayan bi, oto bu mu duggoon pour dem dëkkam, oto bu mu duggoon pour dem dëkkam, léegi ci la chauffeur bi ne yow kee, ne apprenti bi: "Yow kee ngay kee di coow, ndax du sa client bi?" Mu ne ko: "Si client bi la gañ." Booy bu mu ñëwee xool, mu ne ko: "Añ kañ yow bu nga wàccee ci oto bi sànq yaa ngi téye benn xale, ana xale bi?" Booy bi daal di daw yuuxu, gars yi dàqi ko, jàpp ko, bu ko dóor. Ci leen ne taxaw la ñu dugal ko ci benn kër. Bu ñu ko dugalee ci kër gi du ko enquête, ci la wax fu mu sànni xale bi. Mu ne mu ngi ko sànni ci biir koñ ba, ci booru ngénte, benn ngénte bu fa amoon. Exactement, ñu woo police. Police bu mu ñëwee ñu def enquête. Booy bi yóbbu nañu ba foofu. Boo waxee mu ne xamatul fu mu sànni xale bi, ndax boobu mu ngi dugal xale bi ci biir fosse bi. Fa lañ nekk ak moom bu 3 heures du matin, mais gisuñ xale bi. Xale bi def fa samedi, dimanche, lundi, mardi ci suba. Mardi ci suba lañ gis xale bi. Benn mère moo doon sangu di ngàcc fo ne foos bi fees, mu ne: "Xaaral ma ngàcc foos bi." Bu mu ngàccee foos bi nag, ci la gis xale bi, daal di yuuxu daw. Ci lañ woo police ak sapeur, ñu ñëw jël si ko. Bu ñu ñëwee nag, exactement mu nekk xale bi. Léegi ndaw si nag far nañ ko téye police. Noonu la demee.